العليم من شر لعين الله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا محمد سيد المجاهدين، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوتنا الكرام الأجلاء، نحييكم ونهنئكم ونزوركم ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Bokk jullit yi nga xamante ne yéen ñu bàyyi ci seen kër gi muy seen YouTube Mansour Ba TV, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon, nuyoo bi ñu Yàlla boole muy nuyoo islaam walis nuyoo yëpp, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di amaat ak mbégte ak kontante ci del sawaat ak yéen beneen yoon, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen. Mbokk yi, bu ngeen bàyyi xel suñ jotaay bi passé, ñu ngi leen doon waxtaanal ci ki nga xamante ne ni koor fa ko war. Ma waxoon la ne weeru koor mu ngi war jullit bi, kon ku duwut jullit weeru koor warut ko, wérut ko. Bu ñaareel bi mooy na am xel, kon ko amul xel weeru koor warut ko, bu wooree kooram ga baaxut, kooram ga wérut. Kon dof weeru koor warut ko, wérut ko. Bu ñetteel bi mooy na mesure, kon ki mesurut weeru koor warut ko. Bu ñeenteel bi nag mooy na am kàttan ci mën a woor, kon ki nga xamante amul kàttan ci mën a woor, kooku weeru koor warut ko, ni ka aji feebar ak la ma la ca jotoon leeral. Bu ko defee mbokki, tey rek nag mu ñu wax leen farataay koor moom mooy lan, point d'interrogation. Mbokki, mu mel ni jaamu Yàlla bii di koor dafa am ay farata comme ni ko mboolem jaamu Yàlla yi amee, ni julli amee farata, màkk amee ko ay farata, azaka itam amee ko ay farata, dégg nga ko, koor itam ni la amee ay farata. Bu ko defee mbokki, farataay koor nag suñ leen ko laajee bariwut, man ngeen a tontu ne ñaar rek la. Waaw, weeru koor fa tabarakallahu, jaamu Yàlla bii di koor ay farataam ñaar rek la, bariwut. Bu njëkk bi mooy yéene, dégg nga ko, kon képp koo xamante ne ni bëgg naa woor weer wi muy sax Ramadan al mubarak, farata la ci moom mu yéenal ko la jiitu fajar ga. Kon nag bu ñàkk yéene, bu wooree itam fay sonal boppam ci xiif ak mar rek, nga xam ne kooram ga baaxut. Bu ko defee yéene nag nekk moom itam ponk boo xamante ne ponk boo xam solo la, waaye nekk ponk boo xamante ne asaas la, maanaam cosaan la ci mboolem jaamu Yàlla ya. Ndax jaamu Yàlla yi yëpp, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam azaka la, dégg nga ko, mboolem jëf yi baax yi yëpp ñu ngi aju, dégg nga ko, maanaam ci yéene, maanaam Yàlla am koy nangu ci yéene ba. Waaw, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Jëf yëpp ñu ngi aju ci yéene, kenn ku nekk la nga yéene loola lay Yàlla tabaaraka wa taala di fay. Kon gis nga ko, kon ki nga xamante ne nii fa bëgg a woor, farata ci moom mu yéene, fas ci xolam, tudd ko ci làmmiñam ne fas naa yéene woor weer wi muy sax Ramadan al mubarak. Dégg nga ko, bu ko defee mbokk yi nag, bu ko defee dégg nga ko, maanaam moo xam koor ga nag koor ak farata la, moo xam koor ga maanaam koor ak sunna la, dégg nga ko. Kon balaa moo mën a wér fokk maanaam nga yéenal ko. Bu ko defee loolu li koy tegtale mooy hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man lam yu bayite siyaama, dégg nga ko, man lam yu bayite niya la siyaama la. Képp koo xamante ne fanaan wut ak yéene, bu wooree itam day sonal boppam ci xiif ak mar la, nga xam ne kooram ga baaxut, kooram ga wérut. Dégg nga ko, Kon nag moo xam koor ga koor ak farata la, moo xam koor ga koor ak sunna la, balaa moo mën a wér fokk nga dégg ko yéenal ko. Loolu mooy li nga xamante loolu la imaamu Malik wax radiyallahu taala anhu. Moom nag mu ngi sukkandiku ci hadis bi nga xamante ne ni moom la Ahmad nettali, imaamu Ahmad ak Ibnu Habban, jële ko ci Xafsatu bintu Umar ibn al-Xataab di soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ne yonent bi dana wax ne man lam yajma i siyaama xablal fajri fala siyaama la. Képp koo xamante ne ni yéene wut ak koor, yéene wut kooram ga la jiitu fajar ga, bu wooree itam day sonal boppam ci xiif ak mar rek, na xam ne amul koor. Kon mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Waaye nag loolu boo ko xoolee wuute nag li nga xamante ne loolu la imaamu Shafii wax, waaye wuute nag li nga xam ne loolu la Ahmad Ibnu Hanbal wax, ndax ñoom dañ jàpp ne yéene ga daal fanaanoo ko fu muy waree mooy bu fekkee koor ga koor ak farata la. Waaye amaa su fekkee koor ga moom koor ak coobarewu la, koor ak sunna rek la, dégg ko, koor ak coobare mu koor ak naafile, su boobaa moom fanaanoo ko, dégg ko, maanaam du war. Fanaanoo ko maanaam du war. Bu ko defee ñoom nag ñu ngi sukkandiku ci hadis bi nga xamante ne nii sayyidatuna Aïsa radiyallahu taala anha moo ko nettali, dégg ko, jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yonent bi, dégg ko, maanaam daan na xëy ñëwal ko. Bu ko defee bu ñëwee laaj ko ne ko Aysa, mu ndax am na luñ fi war a mos? Waay luñ fi mën a mos am na waay. Aysa bu ko defee bu ko gàntale rek ne ko tey de dara amu fi. Bu ko defee Yonent bi daal di continuer noonu woor ne inni saa'imun. Kon ñoom loolu lañ wax. Kon su fekkee koor ga koor ak coobare wala rek, boo dégg nga ko, boo xëyee amuloo loo ndékki sax, bu la neexee nga woor, bu koor ga dégg nga ko dana nekk maanaam lu wér. Waaw mbokki, hadis boobu Ahmad dégg nga ko solo na ko, génne na ko, niki noonu itam imam Muslim itam dégg nga ko maanaam génne na ko. Bu ko defee kon mu ngi noonu, ponk bu njëkk ba kon mooy yéene. Kon nag war na ci nit ki mu yéene, dégg ko, maanaam woor ci xolam, tudd ko ci làmminam la jiitu fajar ga, bu fekkee bëgg naa woor, dégg ko, maanaam bu fekkee bëgg na kooram gu wér. Bu ko defee mbokk yi, boo demee ba yéene nag, benn yéene ba rek doy na mu dégg ko maanaam ci mboolem koor gi. Loolu mooy li nga xam ne loolu la imaamu Malik wax. Kon buñ ne suba la weeru koor, nga ne fas yéene naa yéene woor weer wi lépp, bu fekkee awma ci benn gàllankoor, awma ci benn ngànt, benn yéene boobu rek doy na, dégg nga ko. Waaye nag sopp nañ guddi ku nekk maanaam nga yeesal yéene ga. Loolu mooy li nga xam ne loolu imaamu Malik wax. Kon moom day jàpp ne benn yéene ba rek doy na. Xanaa nag lu mooy nag ngaa dem ba ci am gàllankoor ci diggante bi, nit ki bu dee jigéen gis na reegal, dégg nga ko, kon nag bu demee ba reegalam ba jot dafay yeesalaat yéenam ga, dafay war ci moom sax mu yéenewaat, dégg nga ko, ndax loolu dafay mabbu, dégg nga ko, maanaam yéeneem ga. Niki noonu itam ki feebaroon, dégg nga ko, ki nga xamante ne fa commencé woon woor, yéene woon woor weer wi yëpp, mu dem ba ci kanam itam feebar dab ko ca, kooku itam bu demee, dégg nga ko, maanaam ba wér ci feebaram ga, dafay yeesalaat yéenam ga, dafay war mu yeesalaat yéenam ga. Kon lii mooy li nga xam ne loolu imaamu Malik wax. Waaye nag loolu boo ko càmbare mbokk yi, wuute nag li nga xamante ne loolu la Shafii yu na wax, wuute nag li Xanafi yu na wax, waaye wuute nag, dégg nga ko, maanaam li, dégg nga ko, wuute nag li nga xam ne loolu la Xanaabi lu na wax. Ndax ñoom, dégg nga ko, ñoom dañuy wax ne yéene ga daal fanaanoo ko dafay war, dégg nga ko, maanaam guddi gu ne, waaw, guddi gu nekk fay war nga fanaanoo yéene ga. Ndax ñoom dañu jàpp ne, dégg nga ko, maanaam bis bu nekk maanaam ci weer wi muy sax Ramadan al mubaraka, dégg nga ko, bis la boo xamante ne fa wéetoo wéetuwaayu maanaam boppam. Kon ñoom loolu lañ jàpp. Kon guddi gu nekk, dégg nga ko, dafay war nga yéenal ko, waaw, dégg nga ko. Kon mu ngi noonu, loolu mooy càmbar gi nga xamante ne loolu la ci borom xam-xam yi def ñu faram-fàcce googa, dégg nga ko. Kon buñ la laajee koor ponkam ya ba ca jiitu, waxal mooy yéene. Kon nit ki bu bëggee woor weer wa, dégg nga ko, kooram ga nekk du mën a wér, fokk, dégg nga ko, maanaam mu yéene. Bu ñaareel bi ci ponki koor mooy, dégg nga ko, al imsaaku an kulli muftarat wala bokk an jamii al muftarat, mooy nit ki fexe ba téye boppam ci lépp lu koy dogloo, moo xam lu ñu lekk la, moo xam lu ñu naan la, moo xam sëy la, ak li nga xam moo jiitu sëy, te mooy ay fóonanteeg ay jonjog jigéen ak walaat ak jigéen yu demee noonu.
Kon nit ki war naa fexe ba téye boppam, ba fekk boppam ci lépp lu koy dogloo, li ko dalee fi fajar gi fenkee ba fi jant bi di soow. Bu ko defee nag loolu alquran ko wax, Yàlla ma wax ci suratul Baqara ne kulu wasrabu xataa yatabayyana lakum xaytul abyad min al xaytil aswad min al fajri summa atimu siyaama ila layli. Yàlla ne man lekk, naan leen, jote leen ak seen soxna ya, waaye nag bu fajar gi xasa jot nag arrêté leen, ngeen continuer koor ga ba jant bay soow. Kon gis nga ko, loolu mooy ñaareelu ponk wi, dégg nga ko maanaam ci koor. Bu ko defee mbokk yi, ma jàll tuuti rek waxal leen, dégg nga ko maanaam ci koor moom ay sunnaam mooy lan. Bariwut, nga wax ne ñaar rek la, dégg nga ko, mooy xëdd. Dégg nga ko, bu ko defee sunnaam yi ba ci njëkk mooy xëdd. Xëdd nag nekk loo xam ne lu am barke la, nekk loo xam lu am solo la, waaye nag li ëpp ci nit ñi léegi dañ koy sàggane. Am na ñoo xamante ne nii suñu xasee reer ba tëdd rek jeex na, dootuñ jógati mukk. Dégg nga ko, boo waxee ñu ne ah man de su ma xasee reer rek, dégg nga ko maanaam baax na, te fa nekk loo xam lu am barke la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne na ngeen xëdd, ndax kat xëdd barke ngi ci. Tasaxaru fa inna fi suhuri, dégg nga ko maanaam baraka. Am na itam beneen addis boo xamante ne ni ku ñuy wax Miqdaad Ibnu, dégg nga ko maanaam bun Maad Yakrib moo ko solo, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mun yonent bi daan na wax ne aleykum bi hadha suhuri fa innahu huwa al-ghadaa'u al mubarak. Ah, dégg nga ko, yonent bi daan na wax ne maa ngi leen di dénk ngeen di xëdd, ndax kat jamono jooju nit ki jug dagg ay nelawam, donte tuuti la mos sa naan, loola mu lekk lu barke, dégg nga ko maanaam lay doon. Waaw, lu barke lay doon. Bu ko defee kon yonent bi dafa wax ne dee leen xëdd, ndax xëdd kat barke ci. Bu ko defee foofu borom xam-xam dañuy wax ne barke ba lañ ci jublu, maanaam ak barke ba dëgg-dëgg mooy dafay dëgërloo aji xoor gi, dégg nga ko, li ko dalee fajar gi ba ba muy, dégg nga ko maanaam ba bay jant bi soo, mooy ba ba muy dog. Bu ko defee foo koy dimbale mu mën a def mboolem activité am ya. Bu dee maçon ba nga xam ne moom liggéeyam dafa xaw a diis, dana mën a xëy liggéey, dégg nga ko maanaam pour lu mu dundalee njabootam. Bu dee itam ki bëgg a jaamu Yàlla ci bëccëg gi, dana ko mën a dimbale mu mën a jaamu Yàlla nu baax a baax, nga xamante ni du yaafus. Kon loolu mooy maanaam barke ba rek. Bu ko defee nag bokk na ci nga xamante sopp nañ ko mooy boo demee bay xëdd nga yéexee xëdd ga, dégg nga ko, li ko dalee maanaam fi ngay xëdd, bëgg nañ daal bi nga fi ngay xëddee ba fiy julli fajar gi jot na toll ni ku doon jàng 50 aaya, mun ko koo nattale, dégg nga ko maanaam ci 7 minute rek. Kon fi ngay xëddee ba fi ngay jullee fajar bëgg nañ mu doon 7, dégg nga ko maanaam minute rek, nga yéexee ko lu toll ni 7 minute, loolu la am solo lay doon. Bu ko defee mbokk yi, ñaareelu dégg nga ko maanaam sunna bi, dégg nga ko maanaam ci koor mooy gaaw a dog, muy taajilul fitri. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, dégg nga ko maanaam laa yazaalu naas bi xayrin ma ajilu al fitra, dégg nga ko. Am na itam benn riwaaya bu def ne laa tazaalu ummati bi xayrin ma ajilu al fitra, dégg nga ko, wa axiru asuhur. Yonent bi daan na wax ne, dégg nga ko maanaam sama xeet duñ dañ mukk, dégg nga ko maanaam ci xéewal fii ak ñu ngi gaaw a dog, dégg nga ko, di yéex a xëdd. Mbokk yi, hadis boobu, dégg nga ko, Buxaari génne na ko, niki noonu itam imaamu Muslim itam génne na ko. Bu ko defee xam naa may tënk rek, bëgg nañ itam, dégg nga ko maanaam bokk na ci nga xam ne sopp nañ ko, dégg nga ko, boo demee bay dog nga dogee, dégg nga ko maanaam tàndarma, ndax fa nekk loo xam ne lu am barke la. Bu ko defee nag, dégg nga ko maanaam tàndarma ja ngay dogee nag, dégg nga ko, na doon rotubaat tàndarma ju nooy jooju ngeen di gis léeg la ñu di ko am, dégg nga ko, ambale, nga xamante ne fay xaw ñuul neex lool. Loolu bëgg nañ boo demee bay dog nga dogee ko. Su fekkee amuloo façon tàndarma boobu, nga seet tàndarma bu wow bu fa nekkee mën nga cee dog. Su fekkee loolu new fa nag, nga daal di ut, dégg nga ko maanaam ndox daal di koy doge. Nii mooy li nga xamante ne noonu la ko imaamu Anas nettalee, jëlee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi nii la ko daan defee, dégg nga ko, ne kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaftiru qabla an yusalli ala rutubati, fa in takun rutubatun fa tamaratun, fa in lam takun xasan xasawatun min ma'in. Kon gis nga ko, boo demee bay dog kon nga dogee tàndarma, sopp nañ ko, dégg nga ko, lu am solo la. Niki noonu itam boo demee bay dog itam, bu fekkee nga tàndarma ngay dogee, na nga ko tóolal, te mooy Dégg nga ko, na doon benn wala ñett wala juróom yooyu nga xamante ne faytuwul moom ngay doge. Mbokk yi, xam naa ne maa ngi bëgg a guddal, waaye xam naa fi yaay tax ak yow. Soo ma toppee ci darsu yi di ñëw, danaa la wax li yàq koor. Su ma ci noppi wax la lu ñu sib ci koor. Topp Yàlla fi gën a jafe, Yàlla na Yàlla yombalul ñu ko. Mooy Yàlla fi gën a jege, Yàlla na Yàlla musal ñu ca. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.